Asalaamaaleykum, chères consommatrices, consommateurs. Ñun la Forum des jeunes consommateurs du Sénégal. Gannaaw bi ñu santee Yàlla bu baax a baax, ñu ngi julli ci Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di leen di wax ne fii réew mi toll, ñun ñëpp la fi tollal, toll ñun ñëpp la fi tollal. Kenn ku nekk am nga ci loo ci war a béy, muy mesures yi nga xamante ne monsieur le président de la République jël na ko pour protéger askan bi, protéger li ñuy wax consommateurs yi. Looloo waral ñu ne il faut ñu def vidéo pour def appel comme ni ko président de la République defee au nom de la nation. Ñuy jaajëfal tamit sunu collègue boobu di monsieur Momar Ndao, di président de l'ASCOSEN, di conseil technique spécial du président de la République. Mooy xalaat yu rafet yooyu nga xamante am na ko pour njëriñu consommateurs yi. C'est pour que ñu mun leen alléger yenn tâches yi nga xamante ne dafa tombé feebar coronavirus bi nga xamante ni lépp loo xamante ne économie la fi ñu toll dans le monde yàq na ko, kenn mun si épargner fi ñu toll nii. Boo leen gisee ni cas yi di yokkee, mooy que ñëpp war a jukkaat, rawatina kenn ku nekk yow sa bopp. Mooy mesures yi nga xam ne def nañ ko pour aar la, aar ñeneen ñi nga nekk si. Coronavirus bi nag, discipline dong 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 moo ko fiy jëlee, du indiscipline moo koy tax a faj, du ay milliards yu bari. Boo leen xoolee Chine bi ngeen xamante ne fa la jógee, li ñuy wax indiscipline alimentaire moo leen ko joxoon, mais buñ paree, discipline physique ak citoyenneté bi nga xamante ne ñoom wane nañ ko, Yàlla def nañ ñu jëlee nañ ko bu yàgg te pare nañ si. Léegi ñun ñoo si des, te ñun mun nañ ko vaincre nu mu gën a kaawee, mooy que ñu am discipline si lépp li nga xamante ne digal nañu ko, parce que loolu buñ ci tegoo rek, lépp Yàlla dina si def sutura. Mooy dellu si waat rek si mesures yi président joxe ak proposition yi nga xamante moo war a dafa na ko muy njëriñ askan bi. Ñuy wax monsieur le président de la République ne ko dafa am consommateur yu vulnérable, yu néew doole, yu ñàkk doole, te coronavirus bi gën leen néewal doole. Mooy ko ñu bàyyi leen xel bu baax a baax, taxawu leen bu baax a baax a baax a baax, ba nga xamante ni loolu li nga xamante ni ay location la, loyer di ndox, courant, téléphone, alimentation yi nga xamante ne dafay metti ci ñoom, ñu jàppale leen ci, accompagner leen ko ba duñ ko yëg, ba xam ne kenn du ci loru. Loolu, monsieur le président, sa mesure yi rafet na, ñu ngi la ciy remercier bu baax, di la ci accompagner bu baax a baax, di la wax ne ñun ñi nga xamante ne suñu rôle sensibilisation la, ñu ngi ci terrain bi di ko def. Ñuy def nag appel tamit à la jeunesse, di woo jeunes yi ne leen ñoom tamit nañ dugal seen loxo ci xeex bi. Ni ñu ciy dugalee seen loxo mooy ci nañ sensibiliser nit ñi, moytu bu baax bu baax a baax. Bu fekkee ne sax sensibilisation yi rek doyul, mais war nañ mën a, bu fekkee 1 million de jeunes joxe ne kenn ku nekk 20 20 rek, 1 milliard la. Loolu wax dëgg Yàlla war nañ ci mën a góorgóorlu, def suñu participation comme ñëpp, mu nekk ay gestes symboliques yoo xamante ne war nañ ci mën a xalaat pour jëmmal ko. Ba ñun sax commencé nañ def suñu collecte à travers sur le plan national pour que ñun, au nom des consommateurs, ñu xool naka la ñuy contribuer symboliquement comme tout le monde. Beneen bi nag mooy def mooy appel laay woote si ñan jëmale si boulangerie yi. Mesure bi nga xam ne jël nañ ko pour takkal jaay mburu si bitig bi, muy mesure bu baax buy lutter contre les maladies non transmissibles bi nga xam ne dafa bëri Sénégal, te li ko indi lu si ëpp mooy mauvaise condition d'alimentation yi nga xam ne moom lañ dëkkee. Mburu bi nag facteur bu si am solo la woon, parce que te 8 millions de baguettes de pain la ñuy lekk par jour, te fi mu doon jaar yëpp dafay bëri ay loxo yu muy jaar. Léegi chaîne boobu yëpp dagg nañ ko. Ku soxlati mburu si boulangerie bi, bitigu boulangerie bi ngay dem jëndi ko, wala les pains aménagés certifiés nga doo ko mën a jënd, nga mun doo ko mën a lekk lekk bu sell. Fi ñu toll nii nag mu tollee tombé coronavirus bi, mooy si boulangerie rang bi dafay poser problème, mais rang bi tamit organiser nañ ko, mooy képp kuy dem ci boulangerie bi dafa jëndi, distance réglementaire bi ñu la xam ne moom nga fa fekk ñu def fa muy 1 mètre ba 1 mètre 50, Pour nga mën a jënd sa mburu nu mu gën a gaawee dem, boo demee na nga ko respecté. Dispositif médical bañ jël ak gel alcoolique bi pour taqalal la ci sa loxo nga raayu ci, yooyu yëpp pour xeex la. Képp ku dem ci boulangerie bi na nga respecté conditions yi. Ku ko respecté wul tamit, bu fa coow amee, bu police ñëwee da koy tas. Ci boobaa dañuy lor nit ñi te bëgguñu consommateurs yi loru ci loolu. Beneen bi li ñuy wax mooy bi président daqalee école bi, nee na xale yi toog ci kër yi. Waxuñu tamit parents yi tamit bàyyi xale yi ñuy taxawaalu ci mbedd mi. Tey xale yëpp a ngi ci mbedd mi di taxawaalu fépp, boulangerie yi, bitig yeeg yëpp, xale yaa ngi fi. Ñuy wax parents yi bu leen yónnante benn xale, bàyyi leen xale yi ñu toog ci biir kër yi, te yéen ngeen jël seen responsable dem jëndi mburu, parce que xale mu gën a vulnérable que mag. Looloo taxoon na ñu ne ñu nañ def vidéo bi pour gën leen a ñaax, ñaax suñu bopp, wax leen ne Sénégal suñu Sénégal la, ñun rek ñoo ko mën a aar, ñun rek ñoo ko mën a def. Muy mesure bi lu mu dis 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 mun nañ ko oyofal, mooy buñ toppee ci discipline yi, lépp dina sotti. Kon Sénégal sa kanam, sa kanam, jaaraama les consommateurs.